Mbokk internet di, ziar naa leen, mbaa yéen a ngi am jàmm. Tey ma ñëwaat ak yéen ci benn histoire xale bu góor boo xam ne moom dafa am lu ko metti torop ci digganteem ak ex jabaram ak doom bu jigéen bi nga xam ne Yàlla boole na leen ko. Ba tax na mu indi ko émission nettali pour ngeen jàppale ko ci lim leen bëgg a expliquer ci ñoom ñaar ak seen a jaar-jaar. Nee na Yàlla dafa def mu xamanteeg xale bu jigéen bi fële ca Ndakaaru Njaay, mais nee na xale bu jigéen bi waa Casamance la. Bi nga xamee ne nag ñoom ñaar Yàlla def na xamante nañu, xale bu jigéen bi jamono yooyu mi ngi def formation ci wàllum togg, maanaam xale bu jigéen bi toggoloog la bëggoon a nekk, comme ça ku mu toggal sa xol daal di sedd. Nee na nag ci diggante bi ñoom ñaar Yàlla def ñu daal di bëggante. Bi ñu bëggantee ba Yàlla dogal ñu daal di leen maye ñoom ñaar. Nee na bi nga xamee ne maye nañ leen, xale bu jigéen bi continuer formation bi en Dakar ba pare wëlbatiku ne ci sëy bi. Nee na nag Yàlla def mu ne ci ba troisième année bi nga xam ne ci la war a jeexalee formation bi. Nee na Yàlla def xale bu jigéen bi jël ëmb. Nee na bi nga xamee ne xale bu jigéen bi jël na ëmb, moom ci boppam jamono yooyu dafa tombe woon nag mu am sànce fële ca Gàmbi. Nee na bi mu amee sànce ca Gàmbi, xale bu jigéen bi xamal ne ko dafa ëmb. Nee na nag ci la ko waxee comme danga ëmb te xale nga te yaa ngi doog a ëmb sa ëmb taaw, léegi dama bëggoon nga ñëw fekk ma Gàmbi, comme ça bu ko defee ma mën a veiller ci yow bu baax a baax ndax ëmb taaw la. Nee na xale bu jigéen bi tegu ci baat ne ko amul problème. Nee na mu ne ko kanta formation bi comme benn année moo la dese, nga xaar bu la Yàlla defalee jàmm incha Allah nga ñëw eggale formation bi, moo gën nga ëmb ëmb taaw boole ceeg bëgg di continuer formation. Nee na xale bu jigéen bi d'accord ak moom, daal di koy fekk ci Gàmbi. Nee na ci noonu nag ñu nekk Gàmbi, nekk Gàmbi ba Yàlla def xale bi dese 2 mois de grossesse pour am doom. Nee na mu toogaat moom waa ji, mu xalaataat ne moom góor la, xamul dara ci ay mbiru am doom. Nee na mu ne xale bu jigéen bi léegi da ngay dem Casamance jege sa yaay, comme ça bu la Yàlla dee defal jàmm fekk jigéen nga jege mu mën laa jàppale ci accouchement, ndax man xawma ci dara, bu ma la fi téyee aussi dafay daal di jur ay complications. Ci noonu nag xale bu jigéen bi d'accord ak moom, mu daal di koy delloo ak Casamance ci ay mbokkam pour yaay ji veiller ci moom li des mu am doom, moom ci boppam mu daal di dellu Gàmbi ba mu nekkoon continuer fa liggéeyam. Naanu leen ah. Nee na bi nga xamee ne dellu na Gàmbi continuer liggéeyam, xale bu jigéen bi nekk foofu ba Yàlla daal di koy dimbali mu am doom. Ba xale bu jigéen bi amee doom, nee na nekk fa ba daa di dëgër, ba Yàlla jàppale ko mu dëgër, yaayam gunge ko won ko ni ñuy téyee xale, ndax boobu mi ngi doog a am doom. Nee na ba xale bi commencé dëgër, après mu ne jabar ji na ko fekk siwaat Gàmbi. Nee na jabar ji fekk siwaat ko fa, ñu nekk fa amuñu benn problème, di sëy seen sëy bu neex. Moom bu demee liggéey wàcc fekk fa soxnaam. Nee na ba Yàlla def fa seen doom ji daal di féete premier anniversaire am a foofu noonu ca Gàmbi. Nee na ñu ne fa ne fa ne fa ba xale bi di waaj a am 2 ans. Nee na nag Yàlla def moom waa ji sànce bi nga xam ne moom la fa yoroon daa di jeex. Nee na bi sànce bi jeexee mu daal ne soxna si léegi nag comme sànce bi jeex na, defatuma fi dara, léegi nañ daal di dellu Sénégal, comme ça yow bu ko defee sa troisième année formation bi nga eggale ko. Nee na ba tey xale bu jigéen bi ne ko d'accord, amul benn problème. Nee na mu daal di yëkkati xaalis jox xale bu jigéen bi pour xale bu jigéen bi waajal ñibbiseem Sénégal. Nee na ñoom ñaar ñu nekk di préparer ndoo ba jour bi nga xamante ne ci la ñu war a dem génn Gàmbi ñibbisi Sénégal. Nee na mu ne ndaw si takkal sa bagage yi ngay takk yépp, man maa ngi dem wuti taxi, bu ko defee taxi bi yóbbu ñu frontière. Nee na Yàlla def mu dem wuti taxi ba ñëw. Bi mu wuti jee taxi ba ñëw, mu ñëw fekk ndaw si fa mu toogoon jógu fa. Nee na mu laaj ndaw si ne ko yow waxuma la maa ngi wuti taxi, taxi bi ñëw na, yaa ngi toog ba léegi jógoo. Nee na ndaw si ne ko su ma sañoon nga ñibbi nga daal di ma fiy bàyyi. Nee na mu ne ndaw si yow est-ce que ça va, yow man sa jëkkër maa la fi indi woon am fi liggéey, sama liggéey jeex na, nañ ñibbi, nga ne ma su ma sañoon yow nga ñibbi ma bàyyi la fii, lu tax ma la fiy bàyyi? Même bu fekkee ne yow danga fee am ñoo fi xamanteel ñu ne sa ay mbokk lañu sax, fii man maa la fi indi, amoo benn droit man sa jëkkër ma indi la fi di ñibbi ne la nañ ñibbi nga ne ñibbi woo. Nee na xale bu jigéen bi laal weer bi daan ne ñibbiwul.
Nee na ci la yëkkatee téléphone am, daa di woo mbokki xale bu jigéen bi, daa di leen koy expliquer, ne leen nag maa ko indi woon Gambie, maa ngi ñibbi Sénégal, nee na ñibbiwul. Léegi man maa ngi dem, su ma eggee frontière, xale bu jigéen bi fekk si wu ma frontière, dinaa ko may baatam. Waa ji nee na mu daal di jël ay bagage am, yéeg ci taxi bi. Nee na bi mu demee ba frontière, wax dëgg fa Yàlla, xel mi dalul, ndax ndaw si soxnaam la, en plus mi ngi yor doomam. Nee na mu daal di jël bagage yi mu yoroon, daal di koy dénk police yi nekkoon ci frontière bi. Nee na mu delluwaat ba fi nga xam ne fa la dëkk ak ndaw si. Nee na mu ñëw fekk ndaw si, mu ne ko: "Soxna si, jógal ñu dem." Nee na ndaw si ne ko: "Dewuma." Nee na mu ne ndaw si: "Léegi boo demul, sama doom moom maa ko jur, dama koy daal di yóbbu." Nee na nag ci la jëlee xale bi ne da koy yóbbu, fekk ñoom koñ bi ñu dëkk dañoo dend ak benn poste de police. Nee na ndaw si daal di waaxu ba ca poste de police ba, ne leen: "Sama jëkkër dafa bëgg a jël sama doom yóbbu ko Sénégal." Nee na ci saa si police yi woo ko, mu wàññeeku moom tamit, daal di dem fekk ndaw si ca police ba. Nee na bi mu eggee, police yi posé ko ay question, laaj ko lu xew, mu expliqué leen li mu fi jot a expliqué ci émission nettali. Nee na nag police yi daal di dal ndaw si, ne ko: "Yow ndew soxna si, yow foo teg sa jëkkër indi la ci réew mi, war a ñibbi réewam, war laa yóbbuwaat, nga ne doo ko topp, te yow doo Gambien, yow sénégalaise nga, doo dellu sa réew comme sa jëkkër moo la indi woon?" Nee na nag ci la police yi daal di koy indee à la raison, ne ko: "Àndal ak sa jëkkër nga ñibbi. Soo nekkoon Gambien sax à la rigueur, mais comme doo Gambien, sénégalaise nga, sa jëkkër moo la indi woon pour ngeen liggéey, mi ngi ñibbi, àndal ak moom nga ñibbi moo gën." Nee na ndaw si daal di ànd ak moom, mais bi nga xamee ne génn nañu police bi, ndaw si ne ko: "Duma la topp Dakar, man damay ñibbi Casamance ci sama yaay." Nee na ba tey mu ne ndaw si: "D'accord, amul problème, en tout cas na nga ànd ak man ñibbi rek." Nee na ñoom ñaar ñu ànd, ndaw si dem Casamance, moom mu continuer ca Ndakaaru ga mu nekkoon. Nee na nag bi nga xamee ne ndaw si nekk na fa, mu fay dem ci saa si, mu dem ca Casamance pour waxtaan ak ay mbokki ndaw si. Nee na bi mu egsee, mbokki ndaw si ne ko: "Kii daal problème rek moo am seen diggante, loolu garaawul, xamal ne ba léegi am nga fi jabar te sa jabar la. Problème nag mënul ñàkk ci couple, waaye incha Allah lépp dina sotti." Nee na mu daal di ñibbi, continuer liggéeyam Ndakaaru. Bi mu continuer liggéeyam, nee na nag chaque instant rek ñu woo ko, ne ko xale bi dafa feebar, jëndal ordonnance de gauche à droite. Nee na muy yónnee ordonnance, di jaabante diggante Casamance ak Dakar, ndax li nga xam ne ñu ngi ko naan xale bi daa feebar. Nee na nag mbokku internet di ci la maaree daan ne vraiment dund gi mi ngi bëgg a metti, soit mu ñibbisi, soit mu daal di may jox sama doom, comme mënu koo toppatoo, mbirum lacc mu ne ma xale bi dafa feebar. Ma ne ko ca cey. Nee na xale bu jigéen bi ne ko: "Ñibbisiwuma te sama sëy ak yow dafa jeex, maanaam pare naa ci sëy bi." Nee na mu ne xale bu jigéen bi: "Comme pare nga ci sëy bi, léegi nii la ñuy def, man tamit sonn naa ci mbirum lacc xale bi dafa feebar, mbirum lacc yónneel ordonnance, léegi jox ma sama doom ma toppatoo ko, comme nanguwoo koo toppatoo." Nee na ci noonu mu daal di jël doomam, daal di koy yóbbu. Bi nga xamee ne fexe na ba daal di récupérer doomam, yóbbu ko Dakar. Nee na xale bi léegi am na 3 ans jamono yooyu mu koy récupérer. Nee na mu jël xale bi daal di koy dugal ci benn école bu am jom, maanaam école boo xamante ne école bu am réputation bu baax la, bu mucc ayib. Dugal fa xale bi, fay xaalis, teg xale bi dans de très bonnes conditions ba nga xam ne xale bi du am benn problème. Wax dëgg fa Yàlla, envoyé nañu photo xale bi jamono ya mu nekkee ca école boobu, macha Allah. Ñu sañseel ko robbu mère yi ñoo naan robbu turfet, robbu turfet bu rafet ak ay dàll yu am jom, macha Allah, jamono yi nga xam ne moo yoroon xale bi, daal di koy dugal ci école boobu. Nee na nag bi nga xamee ne yor na xale bi di ko yóbbu mu jàngi, oto mooy jël si xale bi, ndax da ko fayaloon car, mooy jël si xale bi yóbbu ko, buy wàcc aussi même chose. Nee na nag ex jabaram bi commencé di indi ay benke ñenke, naan waa jox ma sama doom, jaxase ko ak magam yu góor yépp. Nee na ba magam yu góor yi di ko dal naan ko kii doom bu jigéen la, jox ko yaayam, en plus xale la bu am 3 ans, nga bëgg koo tàqali ak yaayam. Mais nee na boobu moom xamoon na li mu xam, ndax ndaw si ci boppam du toppatoo xale bi, ndax ndaw si bi mu nekkee xale bi, xale bi da doon feebar rek parce que toppatoo bi moo desoon. Te moom bi mu nekkee xale bi, xamat xale bi amatul woon a benn jafe-jafe, mi ngi jàngi di wàcc, amul problème. Nee na nag bi nga xamee ne ndaw si jaxase na kook ay mbokkam ba frère am yi di ci xuloog moom naan ko waaw joxel ki yaayam, nee na moom it mu joteek ñoom bañ ne joxewul doomam. Nee na ndaw si daa di ñëw Dakar, daa di wàcc, nee na soi-disant kër benn tantam, daa di fay nekk.
Bi ndaw si nekkee kër benn tantam boobu, nee na ndaw si sonal ko, sonal ko, sonal ko ci jox ma xale bi, jox ma xale bi, ba nee na moom dafa mujjee daal di porter plainte fi nga xamante ne foofu la ñuy lijjantee les droits de l'enfant. Bi mu demee porter plainte fi ñuy lijjantee les droits de l'enfant, nee na nag Yàlla daal di def ñu convoqué leen, moom ndaw si, ñu daal di dem. Bi ñu demee, ñoom ñaar kenn ku ne daal di expliquer. Bi ñu expliquer, nee na ñooñu daal di waxtaan ak moom à l'amiable. Moom waa ji ni ko kii jigéen la, beneen xale la, bàyyi ko ak yaayam moo gën, góor mënul yor jigéen. Nee na mu expliquer leen malgré condition yi mu teg xale bi ak école bu mucc ayib bi mu dugal xale bi, mais nee na ñooñu daal daal di waxtaan ak moom ne ko kii daal jigéen la, jox ko yaayam moo gën nga foqati ko ci yaayam, te yow góor nga, lu mu metti metti da ngay liggéey di dem di wàcce. Nee na nag wax dëgg fa Yàlla, erreur bi mu def moment bi muy joxe doom ji mooy ndaw si dane ko sama kër benn tànta laa nekk. Nee na demul ba ca kër tànta bi ba xam ndax exactement fan la ndaw si nekk ci Ndakaaru, mais lu dul mu daal di rek maar ci wax ji ak tamit ñi nga xam ne ñoo yoroon wàllu àtte boobu convaincre nañ ko pour mu daal di bàyyi xale bi mu dem ci yaayam. Nee na mu daal di mujjee bàyyi xale bi, xale bi ànd ak yaayam. Nee na nag mbokku internet di, ba fii muy waxeek yéen, depuis bi mu bàyyee xale bi, xale bi nekk ak yaayam ba tey. Te nee na ex jabar ji dañu ko woon su ma ko yóbbee dinaa ko bàyyi muy continuer di jàngi ca école ba muy jàngee, te it arrêt ba nga xam ne fa la doon taxaw kaar bi di ko jël si, dinaa ko yóbbu foofu kaar bi di ko jël si muy jànge. Nee na nag bi loolu amee, pour mu gis xale bi, mu ne kon xaaral mu dem seeti ko ca école ba nga xam ne fa la ko dugaloon moom waa ji. Nee na mu dem, waa maîtresse ya fa nekk ne ko sa doom ji de ëpp na ay weer a ngi nii tegul tànk ci école bi depuis bu yàgg. Nee na mu woo ki nga xam ne moo di tàntay ndaw si, mais tàntay ndaw si daal dafa mel ni moom ak ndaw si dañ koo daal di complot, te moom mënul xam exactement fan la ñu dëkkee. Nee na mu daal di woote Casamance fa ndaw si dëkk. Nee na ñooñu tamit ne ko sa jabar gisuñu ko, xamuñu ci lu mu nekk. Nee na daal ba fii muy waxe ak yéen mbokku internet di, xamul fu doomam ne, xamul ci doomam ci lu mu ne, te xam na ndaw si sàggan na sàggan boo xam ne toppatoo xale bi ni mu war du ko def, te moom ci boppam mi ngi tegoon ci xale bi ci condition yu baax a baax, te xale bi amul woon benn jafe-jafe. Mbokku internet di nag mu leen ni laaj nan lay daal di def rek ba gisante waat ak doomam bi, parce que nag wax dëgg fa Yàlla, ndekete ndaw si lii la si jublu woon, récupérer xale bi ba pare daal di ko koy privé. Man nag mbokku internet di, li ma jaaxal mooy parent xale bi nan la ñuy amee seen doom bu jigéen ak seen sët ba pare ñu ne ñoom xamuñu exactement fu mu nekk. Waaye man daal sëñ bi, conseil bi ma lay njëkk a jox, dellul ca Gàmbi ga nga ko yóbbu woon, ndax ndaw si ba nga ko nee ñibbisil dafa bañ ne la dafa bëgg a rester Gàmbi. Est-ce que jëlul sa doom ji ànd ak moom dellu ca Gàmbi googu nga xam ne la doon xëccoog yow pour bañ a ñibbisi? Mais mbokki xale bu jigéen bi moom li ñu ne gisuñu xale bu jigéen bi, ah loolu doy na waar. Am sa doom bu jigéen ak sa sët ba pare nga ne xamoo fu ñu féete, wala boog boo de xefee sax ñu nga ca Ndakaaru googu, parce que Dakar nag rëy na rëy goo xamante ne mun nga faa nekk ak nit des années et des années, pour ngeen tase sax problème la, ndax Dakar macha Allah bëri na nit, xat na, oto yi sax dafay fees dell ba mun ngaa bokk ak nit oto ba wàcc doo xam sax ne bokk nga ak nit ki oto. Ba tax na ba tey sax mun na comme mun na nekk Dakar, comme mun na dellu Gàmbi, comme Gàmbi la bëggoon a resté. Ay ca mu ngi noonu mbokku internet di, ndaw waa ji fu muy jaar ba gisaat doomam loolu lay wut, ndax nag exactement xamul fan la ndaw si nekk, xamul fan la ndaw si yóbbu doom ji. Te it ñi nga xam ne ñoo ko forcé woon ba mu joxe xale bi aussi tooñ nañ ko, te nee na mënul nelaw ba yandoor, tout le temps xel mi day nekk ci doom ji, ndax moom wax dëgg fa Yàlla bu sañoon doomam du ko daal di abandonné, da koy taxaw. Mais yaay ji daal jël na ko yóbbu daal di ko koy privé. Ku ci am loo ko ciy conseil rek nga daal di ko ciy conseil bu baax a baax. Ay ca mi ngi noonu, Yàlla na la Yàlla jàppale nga gisaat sa doom bu jigéen boobu ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Te ndaw si tamit xamul erreur bi mu def, parce que xale bu màggee dina la laaj baayam, soo ko privé baayam boo lëggee yow rek lay sonal. Mi ngi noonu, jigéen ñi di ñaan seen ex yi reconnaître seen doom yi di leen toppatoo, yow nga jël sa doom di ko privé papaam, loolu baaxul. Ay ca mais Yàlla na la Yàlla taxawu sëñ bi ba nga gisaat sa doom ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Di jaajëfal bu baax a baax Baye Mborgu Diop, borom multiservice business et développement, ñu tuddee ko nag Lansar Pressing, kër yaay Adja nekk ca fayu yoonu kër Masamba Gueye. Bu ngeen fa demee rek dinañ leen fóotal fóot mu mucc ayib ci prix bu abordable. Bu ngeen bëggee ñu wowal ko, Paase ko ba pare nag, daal di leen koy paqueteel ci paquet, daal di leen koy livrer ci ni mu gën a gaawee. Dem leen gaaw Lansar Pressing, Kër Yaay Njaaya. Kër Yaay Njaaya mi ngi nekk fayu yoonu Kër Masamba Gueye. Bu ko defee ngeen fekk fa Baye Mbërgu Jóob ak équipe bi yëpp, dinañ leen dalal fóot mu mucc ayib, macha Allah, paqueteel leen ko ba nga xam ne bu ngeen ko solee rek day mel ni yére bi dafa beesaat tàkk-tàkk, ngeen daal di happiness. Yéen a ma gën a xam li ca topp. Ay ca mi ngi noonu, di nuyu bu baax a baax suñu maam a Tabara Jenn fële ca Pikin, Pikin tali bu mag, di ko ziar bu baax a baax. Waaye it di ziar yaay booy bi nga xam ne moom tamit mi ngi dëkkee buntu dépôt, mais nag doom ji waxuma turam. En tout cas suñu yaay boobu dëkkee ca buntu dépôt, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom tamit ma koy masaw bu baax a baax ci li nga xam ne moo di paralysé bi ko dal. Yaay booy massa, yàlla na la Yàlla teggi nattu feebar boobu. Maa ngi lay nuyu di la ziar ak waa buntu dépôt yëpp, nuyu tamit sa doom bi nga xam ne moo ko jàllale ci commentaire bi. Waaye nag boo ma joxoon sa turu yaay ci lay daal di dàkkee, mais maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu la coréenne moo nekkoon ci caméra bi, nuyu suñu DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneeni nettali. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café. Bost naturel, nga daal di toj sa monde ba suba teel, nga dem doxi say soxla te doo am benn jafe-jafe, te it amul benn effet secondaire, ndax suñu ay gàncax lañ ko defaree fële ca Casamance ak Fuuta, daal di koy boole mu nekk lu am solo solo. Ku ci bëgg rek da ngay woote ci 77 531 25 79.